Sénégal ñëpp xam nañ kon ñoom Sénégal ñoom ñi di woote loi. Gëmuñu suñuy loi quoi, loolu lañ mën a wax. Boo demee ba nguur, juge joxe ordonné, un juge moo gën a fort looy gis, parce que juge am na droit sax bu président bi wala ministre bi wala keneen ak keneen tegul si yoon, mu woote mandat dépôt, gars yi jëli ko. Juge am na droit boobu te nul n'est au-dessus de la loi, yoon kenn nekkul si kawam. Tey boo demee ba juge jox ordonné lii ak lii, te juge boobu dëgg ko tax a jóg, te juge yu dëkk bi la. Tey ñoom ñu ne dañuy dem jëli ay papiers yoo xam ne waa Pastef fa ko moom. Ah, ñu ne ñoom duñ leen jox loolu, jaay doole la rek. Ñëpp yàgg nañ ko gis, yàgg naa leen ko wax, Sénégal loi bi dañ koy parparloo. Parce que loi bi daa am ñoo xam ne dañoo ne ñoom ñoo ko féetewoo, ñoo ko moom. Kenn moomul yoon. Kenn moomul dëgg. Xam kan moom yoon ak dëgg? Suñu borom.
Dëgg la.
Te suñu borom ñëpp la fi nekkal. Da nga koy tooñ sax, nga jàdd jégalu ko sax, mu baal la, parce que Yàlla moo fonk doomu aadama. Sàkkamtuma nag nguur boo xam ne saxul. Ay nguur, ay président yooyu yëpp day wàcc, ay deuxième la, ay ministre de la yooyu yëpp amul. Bane aadama moo am wareefu bane aadama ak nguuru Yàlla, ngay def dëgg, di woote dëgg, di toléré, di pacifique, di jéggale. Bu ko defee yow boo génnee àddina, balaa ngaa génnee àddina sax da ngay am jàmm. Parce que boo melee noonu, nit ñi boo génnee àddina, Yàlla na yéex, dañ lay njortal lu rafet, di lay ñéene lu baax, di wax seen gémmiñ, di la ñaanal loo xam ne mooy loolu. Mais am na yoo xam ne amu fi, parce que Sénégal toll nañ foo xam ne nootaange bi dafa deñ. Parce que kenn moomul loi bi. Dalee ko ci kaw ba ci suuf, nguur beeg ñëpp ñu ne ñoom a yem, même pied d'égalité lañ. Ku tegul ci yoon, dañ la war a teg ci yoon. Ku tegu ci yoon, dañ lay ñaax, jàppale la. Mais pas yow yaay ministre bi wala yaay ministre de la justice wala yaay ministre de l'intérieur rek, ay ordre ngay joxe, da ngay def loolu ne ah. Daa nañ xoolaat seen bopp, surtout alkaati yi, homme de tenue yi. Waaw, ñoom gis naa diw dafay ñëw di jël si affaire am, ñu naan du dugg. Loolu dafa ñaaw si homme de tenue. Parce que nguur buy jeex, nguur buy jeex, gars yi nañ ci sóor seen bopp. Bu ñu nangu kenn di la yóbbaale si ay ñaawteef ba nga koy ñaawteef rek sa waa dëkk. Parce que loo gis day jeex. Ñii ay 4 mois moo leen des, 3 mois, te wóorul na sax ñoom nañ koy fekkee. Parce que nothing lasts forever, kenn xamul luy xew suba. Promise bi Yàlla rek koo xam. Man mënu ma la wax man tomorrow dinaa dund, wala yow nga ne ma tomorrow dinaa dund. Gars yi nañ xoolaat seen bopp, dunya dafa jeex. Lundi lañ commencé, Monday, tey la kan? Friday. Kon loolu kan moo ko mën a tee? Amul.
Dëgg la.
Mënul ne.
Voilà, comme ni nga ko waxee, mu nekk ay injustice wala ay mbir yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko mi koy dund. Sànq yaa ngi koy wax sa biir kàddu que ne juge bi moo ordonné, te nul n'est au-dessus de la loi, loolu la yoon wax, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk suñu autorité sax ci lañ daal di bokk. Mais suñu gisee Ousmane Sonko ak la justice depuis 2021 ba léegi, Ousmane Sonko ay persécution mi ngi koy dund, injustice aussi ñu ngi ko koy teg, suñ ko mënee wax, parce que li ñu koy teg ak li ñuy teg ñeneen ñi, c'est différent. Mais loolu tamit nekk na mbir moo xam lépp rek politique war ko. Est-ce que jàpp nga ne loolu mbirum adversité la?
Non, loolu dafa dépassé loolu sax, parce que doomu aadama am na fooy toll sax, am na loo xam sax da ngay def yëfu doomu aadama, parce que nit nit rek ngay doon. Parce que tey boo feebaree, ngay xam ne mënuloo sa bopp, ay nit ñoo lay ñëw jàppale. Soo nekkee sa gàlle sonn sax, sa yaay ngay woo wala sa papa wala say doom. Est-ce que am na loo? Kon am na loo xam ne wareefu doomu aadama la. Nit nag am na loo xam ne waroo di ko teg nit. Parce que ay fitnaal yooyu yëpp Yàlla teguñu ko. Parce que ñun Yàlla tooñ bu nee lañ koy tooñ. Surtout ñoom njiit yooyu, ñoom ñu si bëri seen nguur boobu, ñu si bëri dañuy signé ay ne lii lañ dem fenn, signé ay pacte yoo xam ne sax ñoo xamuñu lu ñu signé. Te Yàlla du leen sax déglu, da leen seetaan, parce que Yàlla dafa mën a seetaan. Kon moom lu toll ni Ousmane Sonko moom muy Sénégalais, juddoo fi, màggee fi, buujoo fi comme président beeg juge beeg procureur beeg ministre beeg benn lañ ñoom. Kon ñoom war nañ xam ne loo gis day jeex. Nit ki loo ko teg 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 te suñu borom teg ko sa kaw lay këpp. Parce que Ousmane Sonko li nga wax 2021 ba léegi, ñu ngi koy fexeel. Feebar jóg na, wër na, lacrymogène nañ ko, barricade nañ ko, grève de faim na, ñuy yaakaar day dee, ba tey mu ngi dund. Suñu borom moo namul loolu si moom, te Yàlla na yéex. Kon boog ñoo xam ne ñoom duñ ci lenn. Duñ ci dara. Te ala kulli aali, Yàlla lu mu wax ak Yàlla lu mu yéene ak nit ñi lu ñu bëgg ak lu ñu yéene seen xol. Mooy lan? Moom lañ yéene mu nekk cinquième président de la République. Bu Yàlla namee loolu, kenn mënu si dara. Nañ teg seen perquisition lu ne, percuté lu ne dara. Comme ñun suñu genre yi rek, ñun ñaataane ñu ñuy jël. Boo génnee sax, homme de tenue yi ñëw wax ak yow, nga am loo wax sax, ñu ne dañ lay menacer, wala nga ne kii sax dañ lay jàpp police 5 jours, déféré nañ la, déféré nañ la, téye nañ la fu lu yàgg, nga taxaw tribunal. Ñu renvoyé la, nga taxaw tribunal, ñu bàyyi la nga dem, parce que amoo loo def. Sàccoo, rayoo, jëloo alalu jàmbur, waxoo lu ñaaw, Defoo benn injustice. Ousmane Sonko noonu la fa demee de. Kon nil munul def, Yàlla rek a mun a def. Tey bu ñu xoolee 2021 ba léegi, ñu ngi koy topp, te 2021 boobu ay mort am na si de.
Effectivement.
Ba ñëw ba 2023 ay mort.
ci mbirum Sweet Beauté.
Léegi ñoom bu doon ñoom ngàcce ngaalaama la ñuy wax si ñoom, ñoom nañ def xool enquête yooyu ay mort yi am, parce que bakken moo fort.
Dëgg la.
Waaw, surtout am na ay bakken jullit, te Yàlla wax na jullit kenn amul droit rey jullit. Am na waa kër Instant Ibnu Mariame, am ñoo xam ne ba léegi xamuñ seen doom fi ñu ne. Am ñoo xam ne ba léegi booy ñu ngi leen jeel si jeel bi, xamuñ seen gàlle sax, xamuñ ne ñu ngi si jeel bi wala ñu ngi dund lu nice ba tey. Te pourtant nguur bi fi jógee deful loolu. Nguuru Ablaye Wade, ñoom ñenn ñi fa lañ nekkoon. Ba ñun suñu njiit bi fa la nekkoon. Pourtant defuñu loolu. Dafa jeex mu jeex, benn yoon lañ commencé tàngal, peuple bi jug ñu bàyyi. Kon ñoom fu ñu toll nii, xam lu ñu war a def?
Lu ñu war a def.
Nekk ay démocrate, nekk ay démocrate, parce que li ëpp dafa tuuru. Loo xam ne fu deret am ak ay rey rek, foofu ñaaw na. Parce que loo gis day jeex, te ak loo gis dañ koy teg si yoon, te Yàlla da koy teg si table bi. Ne la yow diw yaa yoroon njiit bi yeeg lii, deret bi yeeg bii, say tur la tuuroo wala say loxo wala say tànk, te boobaa di nga ko lay ak borom, te balaa ngay dem nga koy lay ak borom bi. Kon doomu jàmbur bi nañ ko bàyyi si jàmm, parce que Sénégal nekk na dëkk boo xam ne metti na metti boo xam ne mooy lan. Soo génnee di wax dëgg sax, ñu ne dañ lay ërtal wala dañ lay bunduxatal. Ñun bu loo ñu ërtal ërtal du ñu ragal, loo ñu buntu buntu xatal du ñu ragal dëgg. Parce que dëgg ñun fa lañ puujoo, si dëgg lañ ñu juree, si lañ ñu yaree. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën gi mbindeef. Xare na Badar ndax dëgg, woor na ndax xare ndax dëgg, xiif na ndax di wax dëgg. Te Yàlla moom la def gën gi mbindeef, sàngaduma ñun ñi nga xam du ñu dara.
Mais on dirait que dëgg dafa réer jamono ji bi Sénégal.
Non, réer na si ñenn ñi. Mais si dëggkat yi du mus a réer, parce que ñun dëgg musul réer si ñun. Ñun jullit, képp kuy jullit ah, di buujoo Yàlla, ah, di tiitaroo yonent bi, bu dëgg réeree si yow rek, kon war nga xoolaat sa bopp. Mais ñun dëgg musul réer si ñun. Man sama genre yi ak sama mafia, boo xoolee peuple bi, jeunesse bi yëpp, dëgg musul réer si ñoom, parce que booy lu ñuy xeex ak lu ñuy manifester si pacifique dëgg, parce que dañoo sonn. Parce que town bi mënuñu nekk si town bi how many years ba léegi ñun mënuñu am dara, te kenn dàqu ñu wook day ba day, dañuy wook morning time, evening, night time dañ koy wook. Gars yi dañuy nekk si bureau yi, duñ job dara, di fay ko ay bion. Is xam ne la kon gars yi bu benn brother jógee fee nekk foofu, am ay diplôme, am nekk major, yor xaalisu dëkk bi pendant 15 ans mu si jël dara. Kooku bu ñëwee dañu tegal ay plan yoo xam ne ñun moom lañ doon teg, dañ koy dooleel. Looloo waral Ousmane Sonko promise la rek. Yàlla mooy xool lu ko neex teg ak ku ko neex teg. Ku nekk nag da nga am sa promise. Ñun suñu promesse jeunesse bi mooy border bi, Ousmane Sonko.
Kon moo waral, parce que Sokana su ñu ko dégg, dañoo ko dégg muy xeex ci wàllu injustice de manière générale, mais su nee ba bracelet bi ñu fekk ko ci yow, kon cela veut dire que ne dem nga ci côté Ousmane Sonko.
Patriote laa bu mag, bu mag. Patriote bu mag laa, bu mag. I'm a real patriot. I'm born into this town. I'm dying to this town. I represent Senegal. I love Senegal. I love to my people. Man noonu laa mel. Man bu mag, képp kuy tiitaroo Sénégal si dëgg, di wax Sénégal si dëgg, moom nga ma. Mais man képp ku may jéem a teg ay affaire de chantage wala ay xaalis wala ay corrompre, moomoo ma. Man si mbedd bi laa dëkk, foo mu fekk maa ngi si street bi. Ñun fii soo ñëwee si mafia bi, ñëpp am nañ fi place. Booy nekk APR yi sax am nañ fi place. Sama mafia lépp a fi am. Ku nekk ak sa mentalité la rek. Man foo nekk du mu la fa jëlee loo. Man fu ma nekk bàyyi ma fa. Yàlla moo xool loolu. Jullit yi ñoo ëpp si àdduna bi. Mais jullit yi lañ gën a sonal. Dëgg la wala du dëgg? Jullit yi ñoo ëpp si àdduna bi. Black yi ñoo ëpp tur si àdduna bi. Black people lañ gën a sonal. Monde bi ñaar lañ gën a sonal: l'islam ak black. Man si côté boobu laa bokk. I'm a black boy. I'm a real Muslim. I'm born into the black. I'm born into the Muslim. Te I'm dying to black and Muslim. Kon boobu foofu laa buujoo. Moo tax képp ku ñëw ci Sénégal di woote dëgg fii, ak ma gis yow ngay tere système corruption, parce que ñun bokk nañ si le pays le plus corrompu au monde, Sénégal.
Voilà, malheureusement.
Waaw, Sénégal, ça fait partie des pays les plus corrompus au monde. Loolu yoon la. Dëkk boo xam ne 17 millions lañ. Ah, 17 millions, moins d'âge bi, jeunesse bi ñëpp ay booy lañ. Mais kenn mënu fi am dara. Te ñun ñoo ëpp richesse si monde bi. États-Unis plus de ay 700 millions d'habitants lañ. Corruption amu fa. Te ñoom seen richesse yëpp si ñun la jógee. Ñun ñoo leen ëppale or, am nañ diamant, fer, loo xalaat.
Ñoom lépp fii lañ ko jëlee.
Ak pétrole aussi.
Xam li mu la wax. Kon boog lan moo tax ñun ñu nekk les pays les plus corrompus? Parce que lépp xam la système bi la rek, régime bi. Depuis 1960 ñuy nekk ci kaw ñooy nekk ci kaw, ñuy joob ci suuf ñooy joob ci suuf, du ñu mës a tekki wala du ñu mës a am. Loolu nag dafa jeex. Xam nga dañuy naan ñoom ci tubaab Victor Schœlcher moo aboli l'esclavage.
Effectivement, loolu la ñu wax. Ah bon?
Du dëgg. Bilal moo njëkk a toog yéeg ci kaw nodd. Te nit ku ñuul la. Ndax loolu duñ ko wax. Bilal moo njëkk a yéeg ci kaw nodd, allahu akbar, gars yi du ko dégg fu ne. Mais xam lu ñu lay wax naa la Victor Schœlcher moo njëkk a abolir l'esclavage.
L'esclavage.
Mais ñi gëm ay affaire yooyu noonu, yooyu la ñuy gëm. Mais ñun, Bilal moo njëkk a nodd. Kon makaama noir fa la njëkk a commencé. Est-ce que xam ne noir moo njëkk a nodd? Kon boog ñun black yi ak ñun sénégalais ak africains yi dañuy fier si Ousmane Sonko, fier si lu muy géem. Parce que ñun bi ñu dalee am njiit ba léegi, ma laal la benn affaire. Sénégal bi mu dalee am njiit ba léegi, depuis jamonoy 1960, yow journaliste bi, est-ce que bu sa gis suñu njiit yi yor Coran wala Bible bi di laax alxuraan wala jàng si Bible? Dama lay laaj. Kon ñun bëgg nañ kooku kuy wax aaya bi di ko tari, di ko firi, wala di wax si Bible lii. Bëgg nañ kooku parce que Sénégal ñaara am: jullit ak chrétien. Soo boolee ñaar yooyu, bëgg nañ la. Parce que kenn mënu fi discriminer. Est-ce que xam nga la?
Ouais.
Discriminer bi fan la? Si ay lan race. Te loolu musul am Sénégal. Mooy seetlu li mu la wax bi depuis 1960 ba léegi. Mos nga gis ñun suñu président bu taxaw si jumaa bi ne mooy jiite àjjuma sénégalais yi? Mosoo ko dégg du?
Non.
Mos nga dégg président bu taxaw vendredi, bu taxaw Korité wala Tabaski ne mooy jiite? Te pourtant président yaay njiit dëkk boobu. Bu tàkkee, yow mi njiit bi la; bu neexee, yow mi njiit bi la. Dëgg loolu la wax. Kon ñun suñu président yi, bu ñu defee loolu, defuñu loolu, defuñu loolu, ba kii ñëw def loolu, di tare ay alxuraan, di wax bible bi, di dem di jàng ay xasida, ay taysiir ak affaire yooyu noonu, kooku dañ koy bëgg. Parce que dafa woote dëgg ba pare yor kaaraanga dëkk 15 ans. Li sëriñ bu mag bi di wax, 15 ans yor na ko, mu si jël dërëm. Ñoom ñëpp wax na leen ko. Kon kooku gënaluñu foofu rek, corruption amu fa. Parce que booy jël loo moomu lekk foofu dóor la. Kon dañoo seetlu si game boobu. We tie for the game. We don't need this kind of people.
Maanaam daal Maanaam daal rupture ngeen di woote, système bi nga xam ne moom mooy jël alalu askan wi di ko lekk ñoom seen biir, ñii di am, ñii duñu am, moom ngeen bëgg pour que loolu daal di
Jeex, finish, over na. Day jeex si 24 years bi lay jeexee. Day jeex parce que xanaa moom àdduna dëgg la commencé, dëgg lay jeexee. Parce que nit balaa ngaa juddu, dee la njëkk a sàkk, après ñu sàkk lan? Dund.
Dund.
Te boo dundee da ngay dee.
Dee.
You must be die, must be live. After live da ngay die. Da ngay ñaan Yàlla nag ñu ñaanal la ci jëf yu rafet ak xol bu rafet, nga dem àjjana. Mbindee foo gis loolu ngay bugg te ñaan nga Yàlla bu ñu lay suuli, mafia bi yëpp topp la, mooy sa waa dëkk, say mbokk, say dëkkandoor. Ku ne ñaan na loolu. Est-ce que xam ne la gars yi nañu xoolaat seen bopp. Bu ñu xoolaatee rek soriwul tuuti wala seen kanam tuuti rek, ñu xam ne Yàlla moo yor lépp.